Xool, je ne sais pas, moi je ne sais pas, xaw ma lu ñu def, parce qu'ils avaient les moyens, l'inspecteur avait les moyens, budget la yor. Donc mun na surdoyer famille bi que waaw, ku dee kaso waajuram duñu ko gis, loolu yëpp mun na ko wax. Te Arona dafa amoon, il paraît dafa amoon benn problème ak famille am, dañoo demoon sax ba ñu xamoon ko rejeté, parce que lan la, moom day jaay yàmba. Donc finalement famille bi gëstu woon ko bu baax. Mais man damay blâmer famille boobu noonu, parce que boo amee sa doom sax bu nekkee leneen, mais da nga ko war a taxaw tamit. Mais bu fekkente ne sax dafa nekk ci li nga xamante ne daal kiiwul, waroo ko seetaan tamit nga koy bàyyi ci loolu, parce que ñoom dañoo seetaan Arona. Parce que man dama ne woon fu ma génnee damay dem ba ci kër gi, may laajte fu mu dëkk, ma dem ba foofu noonu, ma dem laajte ba xam ñii lan lañ leen wax ci décès Arona. Mais je me suis dit que su ma ko defee tamit damay exposé wu, parce que xaw ma lan la ñuy dem wax foofu noonu. Dégg naa gars yi dina wax foofu, surveillant dinaan foofu affaire bi du dem fenn, ay sëriñ ñoo taxaw ay affaire. Ma ne leen sëriñ, waaw, ma ne ko sëriñ buy tax ba affaire bi du wax, duñ ko wax, man xaw ma kal. Ma ne leen xaw ma kala de, mais affaire bi ñi ne dañ ko dégg par A ou B, parce que man dinaa ko wax, man loolu assuré wu naa ko. Yàlla def na ba ma gis page Babacar, ma tante mu tontu ma, mu envoyé ma numéro, mu communiqué ba ma xam ni effectivement c'est la même personne ki may dégg Kéwoulo. Donc moom laa war a jokkoo. Loolu tax je me suis dit que il faut ma wax ko.
Léegi yow, ban appel ngay def au niveau de l'État?
Bon, au niveau de l'État, il faut que état xam ni lii mu ngi am ci kaso. Dañuy dóor, bu ñu dañuy naan du ñu dóor, mais dañuy fen, dañuy dóor, dañuy saaga. Surveillant de prison day saaga. Ma jox la benn anecdote. Une fois, benn surveillant de prison ñu affecté ko Ziguinchor pour la première fois. Mu gis ma chaque fois damay génn secteur, parce que jamono boobu noonu xale yi comme dañ doon xuloo di xeex affaire yu bëri ni mineurs yi. Directeur bi ne ma léegi dama lay yóbbu ci secteur mineurs yi, comme ça nga jéem a leen cadré, comme yow éducateur nga, nga jéem a waxtaan ak ñoom di bàyyi affaire yi. Effectivement, bi ma fa demee amuloon ay affaire, booy dañu correcté woon tout ça. Donc je suis resté là-bas pendant des années ci secteur boobu noonu. Réfectionné moo tax ma génn foofu, bu ñuy defar bureau chef de cour bi moo taxoon ma génn foofu. Léegi surveillant bi ne ma un jour: "David", da dañu daj ci cour bi, mu ne ma: "David, waaw, ça va?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Yàgg na." Mu ne ma: "Yow loo def, loo def?" Ma ne ko: "Lu ma def ci lan? Loo def ba ñu tëj la fi?" Ma ne ko: "Mais yow, li ma def, est-ce que dafa la intéressé?" Mu ne ma: "Nga ne?" Ma ne ko: "Yow bi ngay admis administration, dañ la ne boo ñëwee nga laaj David lan la def ñu tëj ko kaso." Ma ne ko: "Boo soxlee xam li ma def, demal greffe, ñoom war nañ la wax." Ma ne ko: "Di nga taxaw fii ci kii bi nga may laaj man li ma def?" Ma ne ko: "Man loolu je n'aime pas ça de." Ma ne ko: "Man du ma détenu yooyu noonu ngeen nekk fii di naan lay loo def ba pare ngeen nekk fii di wax lu leen neex si." Ma ne ko: "Man bés bu may dégg nit di wax fii sama cas, wala ñu ne ma diw wax na lii ci man," ma ne ko, mu ne ma: "Non, toi tu es insolent." Ma ne ko: "Boo ma waxatee insolent, ma saaga la." Mu insiste, ma saaga ko ndey. Mais bu ñu affaire bi demee mu bëgg ma mbéj, ma taxaw de, ñu atee ko. Chef de poste bi ñëw, mu laajte, ma expliqué ko. Ma ne ko: "Mais yow da nga tooñ." Mu ne ko: "Kii mu ngi fii pa, man fii laa ko fekk, musuma dégg David dafa am problème ak surveillant de prison." Mu ne: "Yéen fii dafa yomb, détenu sax day commander garde." Donc loolu mu ngi am ba tey, dañuy dóor, dañuy saaga, amuñu droit saaga kenn, parce que déjà ñun suñu biir bu leen saagantee am na punition bu lay xaar. Donc moom warul mën a saaga nit, warul mën a dóor nit, te ñu ngi dóor ba suba. Xaw ma beneen prison, mais prison Ziguinchor ñu ngi nokk gars yi ba suba. Donc man li may lancé ak appel bi may lancé mooy pour gars yi xoolaat, gëstuwaat kaaw Ziguinchor si décès Arouna Bodian, parce que mënuma comprendre nit ku ñu jàpp ak saaku yàmba gendarmerie, mu sonal gendarme ci biir Ziguinchor pour jàpp ko, parce que mënuloon firi saako bi ci Jakarta bi, mënuloon sànni Jakarta bi.
Parce que bu mënoon firi saako bi, day sànni gars yi saako bi, mu dem yoon. Ba gars yi jàpp ko, dóoruñu ko, defuñu ko dara, xoosuñu ko sax. Mu ñëw, ngeen jàpp ko ci corne yamba tuuti, ngeen dóor ko ba mu dee. Mais il faut que l'État mu gëstuwaat affaire bi, il faut que État gëstuwaat affaire bi, parce que kii Mbaye Sarr moo nekkoon fi inspecteur de l'administration pénitentiaire fii Ziguinchor, moom moo nekk actuellement IRAP Dakar. Adresse am neex na xam, boo leen ko soxla da ngeen ko gis. Mbaye Sarr, boo leen ko laajee ci loolu, wóor na Yàlla du nangu wax. Fa ngeen di xam ne li may wax ni du caaxaan. Da may dégg, Mbaye Sarr moo nekk IRAP Dakar. Kii nu mu tudd, adjoint directeur bu fa nekkoon, Mouhamed Gueye, xaw ma fu mu nekk, mais mu ngi ci dëkk bi, mu ngi liggéey. Jean-Jacques Mendy, moom déggoon naa ne mu ngi yoon xaw ma fan, mooy fu ñu ubbi noonu seen atelier réinsertion bi, foofu la nekkoon, mais après xaw ma ndax mu ngi foofu ba léegi wala nekkul foofu. Mais Abdoulaye Lo bi andi yamba bi Ziguinchor, mu ngi prison Ziguinchor di liggéey ba suba, di jot xaalisam. Ñu naan ñoo conseil disciplinaire. Mais quand même, boo jàppee kay kanam tamit un instructeur ou bien un agent de l'État ci infraction, war ko yóbbu ko kaso, nga xaar décision disciplinaire dal ci moom. Mais moom demul kaso, mu ngi liggéey kaso, demul kaso, ñu naan ay décision disciplinaire. Dañuy fen, waxuñu benn dëgg. Dañu étouffer affaire bi ba kenn yëgu ko. Man loolu lay lancé, appel boobu lay lancé pour ñi nii wax ci yéen. Boo gisee ma tànn leen, dama leen doon déglu bu baax, dama leen doon déglu bu baax. Donc du coup, parce que grand bi man xam naa ko, je le connais très bien, ñun fi lañ jàngee, je le connais. Moom bu muy jàngi fii, bu muy nekk lycée, man j'étais là, man maa ngi yoon seen. Waaw, Ngor la, son frère là aussi, jàng nañu, ngi Dakar, mu ngi tuddee turam tamit. Ñoo def classe depuis sixième ba troisième, dem ba lycée, fa lañu tasaaroo, comprendre. Voilà. Donc appel bi may lancé état bi, yéen boo leen ko mënee yóbbu fenn, yóbbu leen ko, ñi ni xam, autorités yi xam ni lii mos na xew Ziguinchor, mais waxuñu ci dara. Ban sanction la ñu mën a jël pour ñooñu? Parce que ils sont en train de vaquer tranquillement à leurs préoccupations, à leurs occupations, te pourtant ils sont en train de garder des criminels, des soi-disant criminels, te ñoom ay criminels lañu. Meurtre avec préméditation, parce que dañ ko prémédité depuis ci suba si, dañ koy dóor pour mu wax, ak n'importe quelle torture bu ñu mun a jël pour suturer ko information bi, dañ koy def. Léegi suturé nañu information bi ba pare, un agent, un des leurs moo ko def, da la ñu war a def? Rien, defuñu dara. Man loolu laa bañ.
Lan ngay tàggatoo ak askan wi? Lan ngay tàggatoo ak askan wi?
Bon, di rafetlu teewaay bi, parce que je sais que ce n'était pas trop trop évident, parce que man xam naa ne bi ma ko waree def, xëy na peut-être dafa am, war na mun a am leneen li nga xamante ne dina ma si fekk. Loolu moo tax ma demee ko avec attention. Donc may ñaan askan wi tamit, képp nga xamante ne mus nga fekkee ay affaire yu tordu, yu normal ci société, da nga ko war a wax. Waruñu nekk fii nii di noppi, di naan non, su ma waxee dam ñu may yóbbu kaso, su ma waxee dañ may def lii. Kaso, man je pense que jombul kenn. Man ki ma musoon ne sama dund, man David, yow un jour tu vas te retrouver en prison, man dinaa ne kii, mais vraiment c'est du n'importe quoi. Mais bi mu yeggee, c'était tellement facile et rapide que je me suis rendu compte que man maa ngi prison quand j'étais là-bas. Mais sinon je ne pensais même pas que man dinaa dem prison. Loolu xalaatuma ko woon sax. Dama yeew ci suba, ma xam ne ah kon donc effectivement moi je suis en prison. Donc na askan wi jël ay responsabilités wu détenu yu nekk ci détention yi jël tamit seen ay responsabilités, parce que je sais que am na ñu nga xamante ne da leen dee toroxal foofu noonu bu métti métti sax, mais bu ñu génnee duñu ñemee wax. Loolu dafa war a dagg, dafa war a jeex. Du tey, Surveillant de prison amul droit dóor benn détenu, amul benn droit. Ñoom sax xam dem na, ñu ngi seen texte, droit de l'homme bañ na loolu noonu. Mais lan moo tax ñoom ñu koy def ba pare ñu ko nëbb?
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok.
Merci beaucoup.